Troisième mandat ba day, ah, bul ko laal, bul ko jege. Eh way Samba, Tribune yéene kaay ne en tout cas Sori Kaba day, waaw, dàq nañ ko. Allahu akbar, la ilaha illallah. Ndax daal daa joxe xalaatam rek ci lu jëm nag ci wàllum troisième mandat boobee, ne Macky Sall nag warul am kon sañ-sañ day di am troisième mandat. Dàq nañ ko. Le Soleil yéene kaay ne Amadou François Gaye day, waaw, moo daal di remplacer nag Sori Kaba moomee ci direction générale kon des Sénégalais de l'extérieur. Enquête yéene kaay ne en tout cas ñetteelu mandat ba day, waaw, ak Karim Wade mi ne, ah, kër Macky Sall ba kenn du leen fa tudd laa la wax. Ndaxte nag am na ñett ci ay kilifa yoo xam ni kon ay trois hauts fonctionnaires yoo xam ni kon nañ leen a mujj dàq day, ndax dañ doon joxe nag seen xalaat ci lu jëm nag ci wàllum troisième mandat wu Macky Sall boobee. Fa la war a yem. Waaw, dañ koy tere léegi waa APR de troisième mandat ba waa APR wax ko. Abdoul Mbaye, waaw, nee na léegi daal tudd maanaam troisième mandat wu Macky Sall boobee kon léegi daa araam, déli la, dañ koy tere. Eh way Samba, Le Quotidien yéene kaa ne en tout cas Sori Kaba day, waaw, ak Moustapha Ka ak Samba Ndiaye Seck, waaw, dàq nañ leen. Mar di Italie, la ilaha illallah. Dama ne la dàq ba fast track la, ndax directeur des Sénégalais de l'extérieur day daa xam le ne Macky Sall mi le mënta am troisième mandat, ñu daal di koy dàq. Eh way Samba, dama ne la ñaari fonctionnaire yee lañ doon wax mooy Karim Wade dañu ko war a delloo akam ak yelleefam, daal di koy réhabilité ca kanamu Nations Unies kon lañ ko waxee. Vox Populi ne en tout cas am na ci ay dossiers yoo xam ne kon daa sensible nekk ca palais ba de. Waaw, dama ne la bul ko laal, bul ko jege la tudd. Macky Sall nag wan na boppam ay ñoñam de. Lii c'est un signal fort. Yéen waa APR ak Benno Bokk Yaakaar, bu yeboo ngeen bàyyi ci seen xel. Dama ne la Macky Sall dagg na ay bopp yu bëree bëri laa la wax. Waaye Abdoulaye Gallo Diao, bureau politique Parti socialiste, bokk Benno Bokk Yaakaar, di jàppale président Macky Sall, waaw, nee na Macky Sall laa ne amul sañ-sañ di am troisième mandat. Man maa ko wax, te waa ji Benno la bokk de. Waaw, parce que nee na constitution 2016 bii nga xam ne président Macky Sall ci boppam ko moo ko toggaat, waaw, ci article 27 am ba day la constitution bi wax dafa leer, mooy la durée du mandat du président de la République est de 5 ans, nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Loolu koy leer na. Mandat au président de la République laa ne 5 at lay am, point. Boobooy benn. Ñaar, kenn mënta def kon lu ëpp ñaari mandat yu taxaloo, xanaa nga dem dikkaat. Waaw, Barthélémy Dias ci Vox Populi, waaw, nee na askan wi ci boppam kon ñoo war a jug taxaw mobiliser wu, looloy dëgg de, ngir xeex troisième mandat bi laa la wax. Barthélémy Dias yemu ca, ndaxte maire Mermoz day, ah, nee na gis nga Macky Sall mi la troisième mandat lay wut. Mar di tali, mar di tali. Maa la wax lii, sénégalais la bëgg a nelawloo, di ko jaare ci ay amnistie, ay xawma retrouvailles, ñeeng ñeeng ñeeng, patati patata yii Macky Sall di def yëpp, nit ñi la bëgg a nelawal ngir am troisième mandat. Na askan wi jóg taxaw. Waaw waaw, Réew mi quotidien ne en tout cas Sori Kaba day dàq nañu ko, ñetteelu mandat ba day def na musiba victime. Waaw, waaye tamit lu jëm nag ci wàllum indiwaat Karim Wade mi lé delloo ko ak xam ak yelleefam. Waaw, Moustapha Ka day ak Samba Seck dàq nañ leen. Les ko yéene kaay ne Macky Sall kay yat wala génnee laa la wax, ma ngay sacrifier rek de. Laase dàq bi nga xam ne dàq nañ ko Sori Kaba nii, waaw, Macky Sall day nee na muut mbaa moot troisième mandat bi, muut mbaa mootu la wax waa këram laa la wax. L'Observateur ne waaye président Macky Sall, waaw, lan moo tax mu yëkkate fitna gi ci troisième mandat bi? Looloo jaaxal ñëpp. Walf Fadjri ne de Macky Sall kay wane na yéeneem de. Coow lii am nii, débat bi am ci troisième mandat bi, Macky Sall wan na Sénégalais yéeneem. La kay leer na, ku wax ne Macky Sall mii warul am troisième mandat mu dàq la. Lii la def Sori Kaba, kon kay yéeneem leer na. Source aané en tout cas xel tey na de, te am na tam lees waxul nag. Maa la wax loolu de. Dàq bi nga xam ne kon Macky Sall dàq na ko Sori Kaba mi, ah, xel tey na de lool ci ab déclaration bu ñàkk fayda mu dàq. Te moo ni diggante 2017 ak 2019 day, waaw, ay kilifa yu baree bare sax wax nañ fi ci lu jëm ci wàllum troisième mandat Macky Sall boobu ne mënul ne, te pourtant ñooñee kenn defu leen woon dara. Looloo ma jaaxal. Exemple Seydou Gueye ngi nii, 11 mars 2019, waaw, ca la Seydou Gueye, porte-parole gouvernement bi ak APR, xamle woon ne bii mooy dernier mandat wu Macky Sall. Moustapha Cissé Lo ca 2017, waaw, fii la xamle woon ne Macky Sall mënta am lu weesu ñaari mandat, te dañ ko ko dul bàyyil sax nag muy def ñetteelu mandat. Te man Moustapha Cissé Lo 2024 candidat laay ne. Ismaïla Madior Fall, waaw, fii la waxoon waxum ju rëy ne man li ma jàpp mooy bii mooy mandat bu mujj te mooy deuxième mandat, ne en principe fi juróom coow la. Waaw, dama ne la Macky Sall ci boppam ndeyu mbilli gi xamle woon na ne coowal troisième mandat faux débat la. Jël nañ fi suñuy diggee ne fii lay yem ci deux mandats yi, te danañ ko respecté. Ay engagement ferme la ñu jël. Évidence seeni kaay ne en tout cas daal tere nañ leen ko fi tudd troisième mandat laa la wax. Laal dee mandat wu Macky Sall bi laal dee la tudd, touché coulé. Source aané ba ca xoo ak daf yëngal di wàllum cacophonie lambatu gi am nag ci diggante ministère affaires étrangères ak justice ke ca kanamu comité des droits de l'homme Nations Unies. Waaw, la ko waral du dara lu dul zéro coordination. Coordination moo ca amul. L'Observateur ne en tout cas ca ministère justice day, waaw, Mbaye Babacar Diop daal dinay remplacer nag Moustapha Ka ca poste directeur chargé des droits humains. Ca jamono jooje Tribune yéene kaay nee na Khalifa Sall day def na nag déclaration officielle mu njëkk. Ah, maa la ko wax. Les Échos yéene kaay, Critique yéene kaay ne en tout cas Khalifa Sall day, waaw, ba nga Macky Sall be la tëg bët ñëw. Maa la wax loolu de, 2024. Waaw, Le Soleil yéene kaay ne Khalifa Sall kay, waaw, daal dinay xam le ne day la gën a nekk ci opposition bi laa la wax. Très bien. Walf Fadjri ne moom Khalifa Sall day, ah, daal dinay wax nag ay ñooñam démb yéeneem moo jiite Sénégal gi. Waaye nag lu jëm ci wàllum fàttaliku ak fay wante, Dañ ko teg ca ginnaaw rek, Sénégal jëm kanam. Waaye Sénégal am na coow de. Laas ne coow la kay mooy financement wu 150 millions ca DER yi ñu doon wax naan ministre Zahra Iyane Thiam laal na ko. Ah, délégué général u DER bee ko waxoon de, Pape Amadou Sarr. Looloo tax nag ba ministre Zahra Iyane Thiam, waaw, daal dina yóbbu nag ca yoon Pape Amadou Sarr mi lée jiite DER bi. Aw sommation la ko door, parce que Pape Amadou Sarr kat dane woon Zahra Iyane Thiam jaare ko nag te GIE bi di andi jégo jox nañ ko 150 ci ay millions, 150 millions. Lii merloo ministre bi de. Léegi nag ministre bi jël naag jëlul, dina fay ak du fay, nañ xam ne suul gaz du ko teree xeeñ, te trois mandats xëju fi. Boo paree ma ne la tëjal.